Mariage bi di barki démb ba léegi damaa tiit, nit ñi ku ci nekk di wax ba doomeram jee nekk Amérique mi ngi jàpp waa Touba di leen xas, di leen saaga, lépp ci sëñ Muntaxa la ko jëmale. Yéen ngeen mën a tey kilim la ñuy fanaana, tàngaay du leen laal, ci kilim la ñuy fanaan, ndax njaboot gi sax añ nañu wala añuñu, am na ñoo xamante ne li jëntiwuñu ko. Lii la leen sëñ Touba sant, sëñ Touba santu leen lii. Sëñ Muntaxa bu nekkoon kàddu gu nekk yéen a ngi koy bàyyi xel. Barki Seydina Muhammad, Sénégal dama naan bu bon bon amoon sax léppay defaru. Waaye yéen ñi nga xamante ne kenn yaakaaru leen ci yéen, kenn séentuwu leen ci yéen, yéen ay xaabar xaabar. Mbay peex moom moo ci gën a ñàkk jom. Mbay peex ku ñàkk jom la. Mbay peex lu ñëw mu ànd ak moom. Suñu demee ba Mama Jaata mën a génn ne day yedd al Muntaxa Bachir, naan ko léegi na nga ci boole ku naan dara wala bu ku yore poubelle na wut fu mu ko def. Nee na sëñ Muntaxa, Mama Jaata nee na sëñ Muntaxa lay yedd, nee na na ci boole ku naan dara wala maanaam yore nga dara lu tilim, poubelle yi na wax ci poubelle yi. Sëñ Muntaxa moo war a wax ci poubelle yi. Moom nee na loolu lay, moom nee na day soññ sëñ Muntaxa. Nga war a xamante ne yàccaaral am na ak ñàkk jom dëgg am na. Boo leen tegul fenn nag, fenn ngeen ko tegul, fenn ngeen ko tegul. Soo gisee man ak sama morom bu ñu demee Touba, lu ñu neex la ñuy def. Soo tey jigéen mën na faa dem sol lu ko neex, boo waxee mu ne waa jabaru diw nag, te jabaru diw joojoo waroon a defal tey taalibe, ay taalibe, ay taalibe borom këram. Déedéet, maanaam nguur gi ñuy jaay ak maanaam nii laa toll ak wanew bi laa xamul te doo leen ci gàtt. Lépp sëñ Touba la. Da nga gis soxna soo xam ne mi ngi sëy ci biir kër kilifa, la muy def taalibe bi nga xam ne moo gën a xeebul jomb na koo def. Ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan? Tegoo leen ko fenn. Rus leen Yàlla, ngeen rus yonent bi. Rus leen Yàlla, ngeen rus yonent bi, ngeen rus Maam Muntaxa Bachir, ngeen rus âge bi mu am, ngeen rus soññee bi muy def, ngeen rus toogaayam bi, ngeen rus ñi mu toppoon, ngeen rus ki muy liggéeyal, ngeen rus dëkk bi muy aar, ngeen rus Seexul Xadim, ngeen rus Maam Seex Ibrahima Fall, ngeen rus sëñ Fallu, ngeen rus sëñ Modou Moustapha li mu daj ba taxawal Touba, ngeen rus sëñ Abdou Lahad Mbacké, ngeen rus sëñ Saliou Mbacké mi dëddu woon àddina. Bu nekkoon ne ñoom de tey nii ngeen di xalaatee ak nii ngeen doxalee yoonu murit, est-ce que dinañ mën a wax tey ba tey yoonu murit? Est-ce que nañ ko mën a wax? Est-ce que nañ ko mën a wax? Sol sa turki rek di xaabar xaabar yoru yoonu murit. Sëñ fexe leen waaye ba maam Saliou mi ñuy saaga ñu arrêté ko. Fexe leen ba maam Muntaxa mi ñuy saaga mu arrêté. Fexe leen ba maam Seex Ibrahima Fall mi ñuy saaga mu arrêté. Yéen àddina rek moo leen di teel. Ku nekk fatt sam nopp naan duma ko dégg, ah aw ma ci soxla, ah non loolu duma ko seetaan. Seetaan noo ko, waaye xale bi juddu tey di ko seetaan yaakaar ne ëllëg bu màggee saaga sëñ Tuubaa mooy dëgg. Doo ko seetaan, mais xale bi koy seetaan ñuy saaga maam Seex Ibrahima Fall yaakaar ne saaga maam Seex Ibrahima Fall ëllëg bu màggee mooy dëgg. Seetaan noo ko, waaye xale bi koy seetaan ñuy taf sëñ Saaliw di ko saaga, pour moom bu màggee saaga sëñ Saaliw mooy dëgg. Am na ko sax koo xamante ne tuddee boppam doomu Ismaïla Diallo, nee na yéen a waxoon ne ku saaga seen sëriñ day alku, dara jotuma, maa ngi nii léegi ci àll ci mbeddu Espagne yi lay dox. Ngeen ñàkk jom. Sëñ Touba laajtewul kër fii Europe, nga dem Espagne kër sëñ Touba, Italie kër sëñ Touba, France kër sëñ Touba, ngeen di lekk di naan di màggali di xaabar xaabar yi jaxasoo góor yi jigéen yi mel ni tulleeg màlli, te mënoo ne ñaadam ñaadam dem toj cottu nday kii di saaga sëñ Touba. Bu ñu waxee ngeen naan bu leen saaga, bu leen xeex sëñ Touba, kenn du ko saagal, kenn du ko xulool. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom. Sëñ Touba ku ñuy xeexal, sëñ Touba ku ñu xulal. Ay waay soxna Jaaratulaay buñ lay wax maanaam wëggug teemam teenam soq ngëlam jàpp sàqet wi li mu defal Maam Mor Anta Sali, koo xam ne yoonam newul ci fu tey ñu dem ba di ko taf di ko tifaar, ngeen mën a am xolub muñ ko. Yéen ay jaam ngeen, yéen ay jaam ngeen. Yéen boo leen fekkoon tubaab bi doon yóbbu sëñ Touba doo leen def dara. Nii ngeen di def ak Maam Muntaxa Mbàkke, noonu ngeen di def ak tubaab bi, parce que àddina moo leen ñor. Barki Seydina Muhammad, man damay ñaan yal na leen Yàlla àtteeg Maam Muntaxa Mbàkke.
Jooyoon naa fii ci élection yi ne yàlla na Maam Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko Seexul Xadim fajal, mi ngi koy fajal. Waaye yéen it yàlla na leen sëñ Muntaxa, yàlla na leen Yàlla atteeg sëñ Muntaxa Mbàkke. Ni ngeen jàppee àddina, àddina njuuy na leen bu yàgg. Loo leen nekk ci seen donkaasi gi, donkaasi gi, boo leen ñëwee fii Europe, maanaam fàtte seen i donkaasi gi. Barki Seexul Xadim. Xoolal ndeysaan jëmm jee nga xam ne sëñ Muntaxa mi ngi ko yónni Màkka, mi ngi jàng baytu sëñ Tuubaa yi, naar yi jommi. Démb ci guddi laa ko gis, ñi ngi koy raayal boppam, ñi ngi koy xool, ñi ngi koy ñeewantal, ñi ngi am cofeel ci moom. Yéen ngeen di xool jigéen di mariage, di sol ay robe, yéen a tardé, yéen a tardé. Maanaam soxna dëgg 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 ab taaram na ko on borom këram ci biir kër gi. Waaye soxna soo xamante ne nii ñuy solo nii, demal seen kër yi, boo yërnoo seen, soo yërnoo seen rondal yi la tiit. Togguñu, balewuñu, ca ñama ko sañ a wax, fóotuñu, paasewuñu, defuñu dara. Yéen a ñàkk jom. Ñu naan leen maam Jaaratulaay da doon wëgg, maam Jaaratulaay da doon soq, waa maam waa Jaaratulaay da doon mooñ, maam Jaaratulaay da doon taxani, maam Jaaratulaay da doon wëgg ci teen bi. Yéen ngeen def seeni soxna ay buur ak i dammeel. Moo tax sa bàjjan yi ñëpp daw nañu, sa bàjjan yi jeex nañ tàkk, ñëpp daw nañu. Lu baax sax boo ko bëggee def tey ci yoonu murid ñu lay découragé. Sëñ Tuubaa li mu santaane moo ñuy jariñ ëllëg. Jigéen day liggéey, jigéen day togg, jigéen day fóot, jigéen day passé, jigéen day def leneen ak leneen. Yéen waroo leen ñu loolu. Àddina dong kuñ ci jël sa kër baay indi la, gàtte la weer wi, gàtte biñ lay gàtte weer la, bu weer wi passé, allez c'est fini, fàtte nañ la, ña nga ca keneen. Sëñ Tuubaa jàngalewul lii de. Dane soxna yi duñu seeni jaam, ñaari jaam ñu war a ànd jaamu Yàlla la. Man damaa yaakaar ni jigéen boo taaroo sa borom kër war na ko gis, waaye taar boo xamante ne ni ci sa borom kër di bànneexoo, noonu la ci bëkk néeg bi di bànneexoo, noonu la ci taalibe di bànneexoo. Bànneexoo bi lu koy indi mooy futteeku def yaramu neen, bët bu nekk xool la. Doo leen ñu may jàmm, doo leen ñu may jàmm. Tubaab yi doon futteeku sax léegi ñu ngiy wël, tubaab yi doon futteeku sax léegi ñu ngi sol lu baax. Yéen ngeen ni li Maam Muntaxa Mbàkke woote Touba far laa fos di ngeen ko bàyyi. Man sama gat nekku ci. Na ma ñëpp bàyyi, na ma ñëpp joxoñ, na ma ñëpp liggéey, na ma ñëpp saaga, sama gat newu ci. Amoon leen kersa ay Maam Muntaxa Mbàkke, duma am seen kersa. Amoon leen kersa ay kenn. Xool leen sëñ Amsa Mbàkke, jàngal na leen, jàngalaat leen, jàngalaat. Sëñ Amsa bu toogee kilifa day suufee, day gëm wàcc, day wàcc. Sëñ Amsa day wàcc ba boof. Aka doon maamam. Waaye ñama ko sañ a wax, ña ngay xaddamtiku, ña ngay bëgg gis leen ma. Yéen war ngeen a nekk tey ci àddina, sëñ Muntaxa nekk di xalifa général, ngeen di mën a yëkkati kàddu, sëñ Muntaxa di yëkkati kàddu. Ku nekk di bëgg a wax, ku nekk kii bind gis naa ko, faalewuma sa dëj jaw nday, yow moomu di bind. Li ma wax di ma bëgg a wax dinaa ko wax. Nan ngay mën a nekkee ci àddina? Ñu tey ñu am porte parole, am Maam Muntaxa Bachir, yow nga mën a am audace, yow toog di soññee wala ngay wax, yow ku la def xalifa général. Yoon wi lii rek moo ci nekk léegi. Li ngeen war a lijjanti, lijjanti woo leen ko. Sëñ Touba mi xale bi jàpp bis bu nekk di wax lii. Espagne, nekk Espagne, man moo tax ñu bëri, ñu bëri dem leen a sib. Nan la nit di mën a waxee lii nekk Espagne, ngeen toog fii di duul bi fi Bébé Rasta di saaga, ngeen naan bu nekkoon Espagne lekk nañ ko, bu nekkoon Espagne coob nañ ko, ngeen di duul. Dégg ngeen li ma wax sëñ Muntaxa, dégg ngeen li ma wax Seexul Xaddim. Léegi nag man su ma dee saaga, man bu ma dee toj ñii, bu ma dee daqar seen ndey, yéen ngeen ne man lu tax may saaga. Sëñ Touba daa jar bakkan, dafa jar bakkan, daa jar dee tey, dee, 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 tey. Lii la ñuy xeex, lu gën a ñaaw lii da koy wax. Tey léegi sax am na fit, parce que Alpha Ba mi nga Alpha, doomeeraam ji nga xamante ne mooy Alpha bala xawma mi wuññi boppam di tëdd ak ay jigéen ba weer boppam. Fi mu nekk ni xale bi dafa mel ni ku jëfur. Saaga fu mu gën a ñaawee da koy def. Te Yunus Njaay moo xëy tey man nekk man di ma laay fal. Te moonte gis naa koo xam ne nee na yee, barki de moo Njaay di jël Yunus di ko tagg. Barki de mën a jël Yunus di ko tagg. Tey yéen lii nga sant Mbàkke, mën a dëkk, mën a ñëw seen France, mën a ñëw Espagne, mën a ñëw Italie, nga dégg sëñ Touba li mu daj, sëñ Touba fu mu jaar ak boromam, sëñ Touba fi mu teg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu jàpp Ahmadu di ko saaga, xale bu tuuti, ngeen mën cee noppi silence. Yomal xiyam yàlla na ma sëñ Touba atte yéen. Yomal xiyam yéen ñi koy dégg war a nekk soldaaru Al Muntaxa Basir, sant Mbàkke, àddina këf leen, ngeen war a faj lii, fajoo leen ko. Yomal xiyam yàlla na ma sëñ Touba atte yéen.
Xam naa ci kilifa yoo xam ne am nañu Instagram, am nañu WhatsApp, am nañu Facebook, lépp la ñuy xool, lépp ngeen di xool. Waaye àddinaa ngoog, yéen a ngoog. Lii ngeen mën a fayee sëñ Touba, lii ngeen mën a fayee sëñ Touba, lii ngeen mën a fayee sëñ Touba, ñu koy saaga ngeen ne cell. Te yéen jabar ju leen tooñ ngeen fase, doom joo leen joteel génne ko. Te ñiy saaga Ahmadou Bamba, am naa, xam naa ci kenn kilifa goo xamante ne njabootam gépp la génne ndax ay soxna, ndax ay soxna. Tey ñu jàpp sëñ Touba di ko tifaari saaga. Tey ngeen mën a toog xale bu tuuti. Sëñ Touba dégg naa bu doon bind turu yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, deretu boppam ji lay jàpp di ko bindee. Koo xamante ne doon maw ne weer yu 10 weer la ak ñaar, juróom benn weer yi ma taggee ko Seydina Muhammad, juróom benn weer yi ma jullee ko, xaw ma nu mu ko ci waxee. Kooku la ñu jàpp tey di ko tifaar, di ko taxé yéeféer. Ngeen di lekk, di naan, di takki jabar, di mariage. Asa mama ñun suñu xol yi xotteeku. Asa mama suñu xol yi xotteeku. Da nga gis sax màggal gi dara xew fa, duñ ci kii. Da ngay xultu, da ngay gis ñu ko génn, doo ci gis kenn wax ci. Kon ñoom li sëñ Muntaxa di tere Touba, am na kilifa yu fa nekk di ko appuyer, am na kilifa yu fa nekk di ko appuyer. Ba ci ñiy saaga, yéen a ngi xotti suñu xol yi, yéen a ngi ñuy tooñ, yéen a ñu war a fajal te fajaloo leen. Suñuy rongoñ presque jeex nañu, waaye sëñ Touba da koo jar. Man de duma bàyyi, barki Seydina Muhammad duma bàyyi, yàlla naa ci dee. Duma bàyyi, yàlla naa ci dee. Waaye wallaay dinaa leen kalaameeg Yàlla, dinaa leen kalaameeg sëñ Touba, dinaa leen Seexul Xaddim yomal. Wallaay ma pare léegi naa julli ñaari ràkka. Sëñ Touba al Muntaxa sonn na, waaye sëñ Touba ñi ngi jooy, kenn faralu suñuy rongoñ. Sëñ Touba kenn fompul suñuy rongoñ. Sëñ Touba seetaan nañ ñu. Walaay leen sëñ Touba defal da leen a jomb, ñu bari da leen a jomb, ñu bari sëñ li leen Seexul Xadim leen jomb. Waaye ku ci dul xalaat ba doo xalaat tey. Ay na jaay badaloo dafa liggéey sëñ Touba ba Yàlla fayee ko fan ma nga maa koy tëdd di nelaw. Nga xool Seex Béthio Thioune, kër lañ ko jox, kër ca bàmmeel. Boo demee ca bàqee da nga naan kër la fa sëñ Seex ba Béthio am. Sëñ Aatu Jaañ, jàmbaare sëñ Touba yi, ñooñu de dañoo laxasaay woon. Waaye yéen ñii lekk, tëdd ci clim, foqi baaraam, takki soxna rek, lii ngeen di fayee sëñ Touba. Ñuy saaga sëñ Touba, ngeen toog maanaam sàlla noonu ngeen ko jàppee. Jàpp leen ci rek, jàpp leen ci rek, jàpp leen ci rek. Waaye sëñ Muntaxa ku ko yéene leneen lu dul gudd fan, lu dul weer, lu dul Mbàkke bala ñu gungu mu gunge ñu, Yàlla nga dee, Yàlla na sa jabar dee, Yàlla na say doom dee, Yàlla na say taalibe dee ba jeex tàkk. Yéen a bon, yéen a yées. Barki sëñ Touba doo leen ay nit. Ñun dañoo jooy a jooy, ñun dañoo xuloo xuloo, ñun lépp la ñu def. Te ñoom ci ñoom benn kàddu benn doomu aadama rek fajoon na lii. Duñ ko def mukk. Dafa mel ni lii di am da leen a def plaisir. Toll ci dëkk boo xam ne dañuy jàpp sëñ Touba ak mbindam mi, lii xale bi wax léegi, yéen ñëpp ngeen dégg ko, te mën naa fee teg leneen lu gën a yées lii ngeen dégg ko. Yéen man tàng xam lu leen, waaye yéen seenu bëgg sëñ Touba anamu, yéen seen yàpp yaram yi deret ji ci daw lu mu doon, lan moo ciy daw? Te tey am na ñoo xam ne wallaahi li sëñ Touba teraanga ji leen sëñ Touba defal, wallaahi bu ko jëloon dara du leen dese, dara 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 du leen dese. Soññatoo leen njaboot gi, soññatoo leen taalibe yi. Ah, maanaam li ma ci gën a metti mooy Al Muntaxa mii ñu topp, maanaam ku ci nekk mel ni tan, ku ci ne mel ne tan tàgg ci sa garab xaar cëppeelu. Waaye Yàlla nañu cëppeelu ci yéen, wallaay Yàlla nañu cëppeelu ci yéen, wallaay Yàlla nañ leen cofe cofete yéen, wallaay Yàlla ngeen jeex tàkk, wallaay yéen ay warkat. Waaye borom mariage bi, yow moom, yow moom, yow moom na nga xaar, na nga xaar, yow na nga xaar, yow li lay dal dina la dal. Li nga def nii maa tey nga ko defee ci ay Al Muntaxa Basir du la jig mukk. Yéen ay xaj sax leen gën, doo leen tus, doo leen dara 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 dara, doo leen dara, doo leen tus. War ngeen am jom jom, war ngeen am rusukaay. Sëñ Tuubaa du moroom.